Jàmbaar News nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Tey nag ñu ngi waat fii biir Pikine, fas yéene fee waxtaan si waxtaanu làmb. Waaye nag waxtaanu làmb ji du ñu ci wéet benn yoon, dañ ciy ànd ak suñu papa Père Abdou Bakhoum, fas yéene waxtaan ak moom lu bare bare ci wàllu làmb. Yaakaar naa ne nag dimanche bi weesu ndam lu rëy la jëlee arène nationale diggante Talfa ak ki nga xamante ne mooy Pokola. Moom demoon na ba yëkkati ay kàddu jëmale ko ci waa parcelle gépp buñ taxoon Pokola Balde moo leen mën. Loolu nag moom dañ ko ciy félicité, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Jërëjëf fils, maa ngi lay fay di nuyu monde làmb, di nuyu ñëpp, di wax nag ne site bi ni mu tudd Jàmbaar News.
Jàmbaar News.
Ah, jàmbaar day moom jàmbaar la war wax dëgg yàlla. Man dama bëgg ko jàmbaare, waaye daal li wér te wóor, maa ngi nuyu Jàmbaar News, di nuyu ñëpp, di nuyu monde làmb, internet yëpp nag, rawatina nag yow mi nga xam ne vraiment daw nga ay kilomètres pour ñëw ci man pour ñu waxtaan ci làmb. Loolu moom dama la koy nangul ndax xale bu baax nga, xale bu rafet xel nga, ku rafet xol nga. Gis naa itam vraiment ni ngay comporté wook nit ñi. Di ñaan yàlla sa liggéey avancé jëm kanam. Loolu rek lañ lay nuyoo.
Amiin, macha Allah. Père, mu mel ni nag dimanche da nga doon bëre combat capital bu mucc ayib, mais yàlla dogal na nga am ci ndam. Waaye ndam bi ñu bari nee nañ ah ndamu yaa seex la rek.
Non, Talfa kan mooy bëri moom dem ndamu yaa seex. Talfa champion la, Talfa champion la ba pare mën a bëre, ñeme jàmbaar di Baay Faal. Kooku nag ku bëre moom am ci moom ndam. Bul ne ba ngay bëre ji da ngaa bëre ji yaa seex de, attention de. Talfa képp ku ci bëre ji ak moom ci xale yi yii fi ne tolloog moom yaa xam digg ak baat, jàppal ne ci kàttanu yaa ngi bëre ak champion bu mag. Mook Pokola jëkkante la woon rek nag, ndax kenn ku ne mën naa am ci sa morom ndam. Xëy na yàlla mi nga xam ne nag mooy borom fépp, yàlla dogal mu ànd ak ñun ñu am ndam. Waaye Talfa moom champion la.
Macha Allah.
Waaye ñi doon wax loolu it xam naa dañoo xamul Talfa rek, waaye Talfa moom ku ko xam xam bëreem yaa ko seetaan da nga xam ne champion bu mag la, ndax fi mu dëkk ñun xam nañ ko bu baax. Goxu làmb la, ni Pikine nekk goxu làmb. Kon tey jii bu jógee foofu en même temps dellusiwaat dëkk parcelle, tey jii sama mon ami sama xarit Modou Lo ne fa di roi des arènes. Tey jii nii ñu ko koy wooyee, wax dëgg rek ñu ko koy waaw non Modou sama gaayen la, sama gaayen la, loolu leer na.
Ay jàmm am na de. Son ami sa xarit le roi des arènes. Tey de moom dégg naa moom lu rëy moom. Ah, ay ca jëwal waaw, am na loo bëgg parcelle de.
Donc ci fànn bi nga xam ne wax dëgg yàlla moom fa la nekk moom, ñoom Gora Sock, ñoom Papa Sow, ñoom Fara Ndiago, ak ñu baree bari daal, ñu baree bari xale yi fa nekk. Ma gis ni daal parce que nag da den sama kër la nag, ndax wax dëgg yàlla xale ya fa jëkk a lukk ko yëpp maa leen doon yóbbu làmb. Gis nga li yàlla def, dama daan taal sama oto fii jëm jënu mel ni nekka wala Sos wala Moussa Dioum wala Malick Maîtresse wala Dolf, ñooñu ñëpp maa leen doon yóbbu làmb.
Ndeysaan.
Mais tey jii nag yàlla dogal nag ñuy dox nag ba làmb nag avancé, ñoom fañ dëkk ak fi ma dëkk xaw naa sore, malgré fa foofu lañ doon jógee di entraîner si fii, ñu bokk benn écurie. Maa ngi leen nuyu de passage, samay xale lañu. Wax dëgg yàlla boobu ba léegi dara ñëw, te boobu ba léegi heure fu ñu ma gisee daw nuyu si ma laxasuma. Wax dëgg yàlla kon nag dañuy ñaan yàlla mi borom jaam mi rek, mi nga xam ne bii mooy borom fépp rek, ni ma leen may ñaanale Pikine ci jàmm ak salaam, ma leen koy ñaanale ndax sama waa kër lañu.
Macha Allah. Mu mel ni Père Bakhoum sooy wax ñu bari buñ la xamul ci écran bi, yàlla boo jàpp le roi des arènes mi nga xamante ne fi mu toll nii moo lëmbe làmb ji, moo def lu benn roi des arènes musta def ci làmb. Boo ko sànnee xeer sax ñu bari dañuy jàpp ne Père Bakhoum mi dafa bañ Modou, daf ko contre affaire yooyu. Au fait te man xam naa ni li ngay wax da ngay wax ci làmb, mais sore nga ak.
Non, làmb rek la, làmb rek la. Xam nga làmb am na sànni xeer, làmb am na sànni xeer, am na lu ne, mais man waxuma sax Modou Lo mi nga xam ne fi mu yegg si jàmbaaram ma ko yegg si ak mën a bëreem ba pare xam fi mu teg tànkam, xam lu mu bëgg it nag di ko def.
Waaw.
Kon tey bu ñuy wax ñooñu wax loolu dañoo xam rek, mais man képp kuy takk ngemb rek dama lay ñaanal jàmm ak salaam, barki Sëñ Bamba billaay.
Macha Allah.
Kon fan
Démb bi ñu déggantee man ak yow wax nga ne Daa am fooy dem. Waaw, fi ngay dem topp naa ci samay affaire ba dégg ne Père Bakhoum demande na ci structure bu mag buy tëgg làmb pour négocier beneen combat. Damaa xamul combat nga demoon pour négocier ji, avance nga demoon pour laali ji, wala lan la.
Waaw, mais xam nga mbër moom bu paree ba pare, bu bëree ba pare, am na koo xam ne moom la séente woon ay contrat am. Bu jaalee yeneen réglage yu ndaw, yeneen yi des ci ginnaaw, mën ngaa dem régler kooku ñoom. Xam naa loolu mbër yi xam nañu ko, yéen ñi da ngeen ko war a xam. Parce que li ñuy régulariser au niveau de CNG ak sponsor bi des ci ginnaaw, yenn saa yi soo bëree ba jël sa xaalisu reliquat, téewuñ sa licence, ajuñu la, defoo dara lu ñaaw lu tax ñu aj la wala ñu nangu sa licence, da ngay libre. Léegi bu doon grand combat la, mën nga xaar sax deuxième, maanaam dernière signature. Mais comme combat ci combat préliminaire dañuy bëre woon, ñun dañuy tàggu ñoom. Mais ñi bëri woon grand combat bi nag dañuy dese beneen signature boo xam ne bii dañ ko war a jàkkaarloowaat, mooy dernière face to face.
Mooy dernier fils.
Waaye bu ñu bëree ci bu dee mbër yu ndaw yi nag, bu ñu bëree ba pare nag dañuy tàggaloo ki nga xam ne kii mooy promoteur bi, ndax bu mbër ma xasee ñëw ba làmb ji tas rek, ba nga ñibbi daal, contrat bi jeex, wàcc na la. Mais bu dee grand combat bi la nag, combat bi du leen wàcc mukk tant que defuñu dernier face to face. Moo tax bi ma pare itam, comme xam ne ci combat yi ndaw yi laa bëree woon, ndax huitième combat laa bëree, ma bu woo promoteur bi mu ne ma ñëwal. Man mënoon naa ko bañ a woo sax foofu noonu samay rakk lañu, samay jarbaat lañu. Heure bu ma neexee dem fa, mën naa toog bu mu neex ma ma dem toog fa waxtaan ak ñoom, ñibbisiwaat. Danaa fay dem sax te làmb du am. Kon loolu rek la waxoon ñu. D'ailleurs fekk mu ñu woo ma nag ne ma bu fekkee mën nga fay jaar, ma jaar fa waxtaan ak ñoom, dellusiwaat toog sama kër. Xam naa ba ma fa jógee nag xaw a guddi, moo tax sax loo tax mujj ñu gisante man ak yow.
Waaye ñu ngi lay proposer beneen adversaire.
Waaw, mënu ñàkk, mais actuellement nii damay noppalu.
Kan mooy noppalu?
Ah waaw, damay noppalu xewul.
Non, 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 bàyyi le roi, non, le roi rek moo fi war a noppalu parce que bu moo yor lu ñëpp soxla.
Damay noppalu, damay noppalu xew na de. Waaye yow nopp.
Bàyyi li ngay def, Père Bakhoum, bu ko sànni xeer tamit. Da ngay la Pokola Baldé bi war a noppalu.
Waaw, non, mais loolu xew. Xam nga nag roi moom ay slogan da moom nañ ko ci topp rek, ay noppalu.
Ah, ba kañ?
Waaw, mais xam naa du yàgg nag bu soobee Yàlla, ndax mbër mu ndaw la comme ni nga ko waxee. Bari na adversaire ci làmb. Te it jàpp naa ne liggéeyu benn liggéey yi actuellement bu ëpp doole li muy def muy làmb. Entraînement wu préparé, nekk toppatoo ay famille am, surtout yaayam, toppatoo ay famille am ci ay mbokk mi mu bokkal yaayam, bokkal ndey ak baay, ci góor ci jigéen ak dëkkandoo yi nga xam ne la commencé fii nag moom ba li ngay dugg nag Medina, Wakaam, Ngor, Tubaab Jalaw, Tëngéej, fépp fu lébu nekk rek ñoom am nañ ci quote part responsabilité, ndax ki jur yaayam mu ngi juddoo fi Medina gi. Kon tey jii moom ay bokkam di ay nijaayam, ay bokkam di ay doomi ndeyam ñu ngi foofu. Nga dàq ko mu dem ba Bawol, li la commencé Bambey ba ngay dugg Mbàkke, dugg Touba. Di nuyu bu baax Cheikh Abdou Karim Mbàkke borom xarit xala, maa ngi koy nuyu di ko siyaare. Gis nga ko avant ñu kii itam, Yàlla dogal na dem na fa, mu tàll ko ay loxo, mu ñaanal ko. Mbàkke, ñoo ngi lay siyaare bu baax, ñoo ngi lay siyaare bu baax di la félicité. Loolu daal def nañu ko, moo tax ku mel ni Pokola, ah wax dëgg Yàlla, il faut nga xam nag ne mënul ñàkk loolu di am.
D'accord. Léegi ci biir noppalu bi, sa xel daa nekk ci duggaat parcelle wala sa xel daa nekk ci dem géejawaay? Ndax géejawaay dégg naa fa ñaari adversaire yoo xam ne mun ngaa bëre ak ñoom. Parcelle moom yaakaar naa ne fi mu toll nii waaw am nga fa benn adversaire.
Parce que jeexal naa leen moom, ñoo xam ne jeexal naa leen, dóor na, rey naa fa quatre, doy na.
Kat yéen nga fa rey?
Ah waaw, demal wuli fee, rey naa fa trois ak dimanche.
Daam sungeer nga fa laaloon.
Ah, limaatal rek,
Ak kan? Daam sungeer la fa Pokola bëri woon, ak kan la fa bëri?
laaj ko rek, laaj rek, di nga xam, di nga xam quatre.
Kaat dimbali ma ci kaat yi.
Xam nga li la commencé Grand Yoff dem Parcelles, ñoom daam seen ñooñu bokkuñ ci écurie ba. Daam seen fan la bokk, ban écurie la bokk?
Non, daam sungeer Rock Énergie la nekk.
De xanaa kañ la fa dem ci Manga dëlal non laa Rock Énergie la nekk.
Daam sungeer mi nga dóoroon mu daal. Waaw,
Dama ne daam seen laa la wax, fan la bokk.
daam seen. Waaw, daam seen moom Manga 2 la nekk.
Mais Parcelles Assainies lay àndal.
Waaw,
Daanaka ko daan tey daan nga waa Parcelles, ndax waa Parcelles lay àndal.
dëgg la, parcelle la dëkk sax.
Passé la koy jàppale.
Kii nu ma tudd, serpent de noir la xaw ma la nag.
Waa serpent noir.
Am na keneen beneen boy bu xaw ma nan nak foofu.
Moo dégg.
Yu bari na daal ñoo xam ne, mais nag xale yi ñoom noonu mënuñoo bañ a bëre ka.
Waaw, mais nag am na ku fa des parce que ku daan jarbaat war a mën a bëre ak nijaay.
Modou fa des de xanaa.
Ban Modou?
Modou Lo ah itam.
Bëggoo Gora Sock. Gora Sock, est-ce que Gora Sock dugg na?
Non, góor a màggat na, góor moom daa màggat, góor xam naa Paate lay bëreel.
Gora Sock bu kan lay bëre?
Paate.
Pathé Baldé. Non, bàyyi li nga wax te Gora Sock kañ la fi màggatee doon?
Ah waaye itam góor non non, góor moom xam naa góor sama waay la, na xaar rek, na xaar.
Gora Sock lekk xale bu ndaw. Ku muy xaar?
Ah déet, moom góor moom am na ñu mu war a mën a bëre nag ci làmb vraiment, parce que combat Gora Sock ak général bu Malika combat bu neex la. Benn mbër leen daan muy Fils de Balla. Kon maanaam combat bu war a neex la. Xëy na nag général Malika sànni na karawaas ci kawam, ndax ku daan Forza bu la neex nga bañ Gora Sock. Waaye Gora Sock moom tam wax dëgg yàlla li may dégg ay combat am ñu koy proposé ay bés wala muy xaacu ji laaj ay mbër daal bariwul quoi. Man xam nga lu waral te moom nag champion la. Champion la de, dafa mën bëre ba pare vraiment am dégg. Ku mel noonu nag warut a toog lu yàgg bañ a bëree. Naa ko gars yi jël nag bëre moom.
Youssou Ndour wala Gouye Gui nag?
Waaw, fi mu ne moom actuellement nii man du ma ne benn mbër boo xam ne bii rek war ngaa bëre ak moom na koy dévier wala dara, parce que da doon takk ngem dem ci mbappat bëre 10 combat da ko ñibbi siwaat. Kon tey mën naa bëre ñaari combat ci benn bés. Kon muy guy gi, muy kan ko wax keneen, Youssou Ndour bari na fa ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Quench ñu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen, bari na sax ñu may wax ay yeneen i mbër.
Youssou Ndour. Bi daal
Waaye daal li nga tubaab waaw non, Quench kenn mënu ko bañ, Quench champion la.
sa xel da cee nekk laa wax.
Ba pare mbër la moo xam ne nii mbëru gox la. Ku bëre moom gis nga li muy traîner léegi la rek, mais li mu doon traîner ci làmb kenn mësu ko am. Ba pare gis nga ñi mu fi daan, ñii di leen fëkk bu taxaw dóor ci suuf, ñii mu am pour mu jaar ñoom daan leen stade obstaculaire. Attention, waaw maa la wax di.
Macha Allah, mu doon lu am solo nag. Mais Père Bakhoum, ginnaaw bi nga amee ndam, am na face to face bu rëy bu amaatoon diggante derby ba tey Parcelles ak Pikine. Ama Baldé sël bu mag bi, léegi moom nekkatu sël bu ndaw, sël bu mag bi, ah, ak ki nga xamante ne mooy Franc Ndiago këla kës bi, xale bi nga xamante ni daa dem France préparé ji, ñëw indi doole bu mucc ayib ba keroog stade bi bu njaabee sax nga gis muy ñaq bay siit.
Waaw, xam nga di nuyu bu baax Alburax Events, maa ngi nuyu Baye Ndiaye di grand frère am di léppam, Abdou Aziz Ndiaye bu ale, di nuyu famille Ndiaye yéen yëpp nag vraiment, parce que man ku lim na ñoom Masata ak ñëpp, parce que ñoom sama nit la, comme ni ma la waxoon au début, bu nga xam ne mu ñoom itam journée yi ñuy def waa làmb ñu ngi ci gis seen bopp, les journalistes partout. Kon dañu ko ñaanal rek muy yeggale ci kàttanu yàlla. Ñaari xale yi ñu boole ñaar la ñoo xam ne ñi kenn ku ne ci li ngay traîner ci làmb kenn ku ne gis na ko. Xëy na bu neexoon Ama du laaj ku mel ni Franc ne ko kaa ñu bëree. Franc mun naa loon la laaj ñëpp, mais mosul laaj ne dañ ma jox Ama. Kon tey bu Ama nee nañu ma bëreeg, dañu ma ko jox ma bëreeg moom, loolu day tegu ci yoon. Ndax li wóor te wóor mooy bu fekkee da ngaa màgg ci këru mbër, tombeeg say waajur doon ko def di ay champion, ñëpp xam leen, mu formé woon ay mbër yu bare bare, moom Falaye Baldé, bu ñu xëy nekk ay champion, moom mii ci tànki Papa Baba war a nekk. Daa war a nekk champion, mooy daa war a former ay champion. Warut yem sax ci rek mu nekk champion, daa war a former ay champion. Ndax magam di Jules, ñoom Paate dem ci yàlla sax rahmatullahi ali, Papa Balde mi waajuru Jacob Balde, ñoo ñëpp maa ngi ñoom ñoo nekkoon ci kër yi, doon demandoo di dikkandoo. Kon tey di ma ci fekk bariwul. Falaye nag mosuma taxaw ci ginnaaw muy bëree, mais li commencé ñoom Papa Diop ak sunu grand yi fi nekk yëpp, kenn ku ne ci ànd na ma ak yow dem géej wala dem diin contact, lu ne ñu def ko gunge la nga yóbbu lam dem bëre ji. Mu yóbbu ñu doon yóbbu nag ci ay mbappat nag, doon ñu demal dëkkal kee, bëre la kee, demal bëre kale, te doon saa sañca bañ la dañu ko doon def. Kon ci wàll yi nga xam ne noonu lañ noonu la nga noonu nga waxee noonu, Ci préparation yi muy Ama face bi waa, parce que face bi Ama voyagé woon na moom itam ñibbisi.
Mais face to face bi laa bëgg nga ñëw ci face to face bi nag. Gars yi amaat. Waaw.
Waaw, Franc yaa ne voyagé woon na, ñibbisi na, waaye xëy na yàggu fa sax, waaye nag dem na ñëw.
Waaw.
Te léegi nii rek lañuy signé avenant yi nga xam ne yi ñoo war def jàkkaarloo bi ñoom ñaar. Mbër yëpp nag dañ fay daje, ñoom Balla Gaye ñëpp fay daje. Waaw, dimanche samedi incha allah. Muy làmb joo xam ne ji làmb ju taxaw ju tegu ju toog, ku ko fekkee làmb le 16 di nga fekke.
Ñoom
Mais signature contrat yi jëm nii, signature contrat yi doy waar la ñuy doon, yoo xam ne kenn ku ne ci loo bëgg a dégg di nga ko dégg. Te làmb nag mu ngi commencé ci signature contrat yi, nii ci làmb la bokk.
Mais Ama Baldé ak Franc presque xeex sax def nañ ko ci face to face.
Waaye loolu xam nga dañ doon neexal rek, dañuy neexal.
Neexal bi ëppul.
Non mais bu
Non, Balla Gaye ak Siteu ñoo gën a neexal de père. Yéen bu amuloon ay service d'ordre ngeen xeex de.
waaw, mais de non de walaay du parce que kooku xam nga du ko dóor foofu, te xam naa ne Franc du ko dóor, xëy na nag poñe ne ko, saaga ko lu ne, xam nga moom la moom Talfa loolu la doon def, saaga na Pokola ay yoon yoon.
Ah, doorante wuñ.
Xam naa nag Talfa xam naa daay walaale sa waay ci loolu, waaye nag nañ def ndànk rek, ay jarul nañ ànd ak sago.
Mais daa mel ni yaa njëkk poñe de, yaa ko attaqué ji de, yaa attaqué ji Franc poñe ko.
Doon mën nga mbër yàgg naa def loolu, daw ba ci taxawam, déedéet déedéet déedéet, VAR yaa ngi fi, dama nga xooli ko, daa ñëw taxaw ci kawam poñe ko. Franc moo ko poñe, laa mu laalu ko loxo ba léegi. Mujj gi daa dawaat ba tànqal ci ba taxaw ci kanamam, Franc wàcc laxasu ko ba léegi laalu ko, laxasu ko mu xam naa sax am na lu mu giñam ba génn, xam naa xam nga lu mu mos foofu ba génn.
Daw jëli tànk bi. Waaw, foofu nag maa ngi dégg waa Parcelles yi nee nañ waa Pikine duñ bëre, waa Pikine yi dégg naa ñu ne waa Parcelles duñ bëre, ndax ku nekk peese nga sa morom ci doole. Am na dégg naa sax ñuy wax naa ay médical bu leen dugal médical, ñu ne Ama Baldé bul dugal médical, dégg naa yenn mbër yu bari.
Dal balay dalante bañ ku kal na ko mooy dugal mais waaye yow nañu bàyyi seen yooyu, nañu bàyyi seen yooyu. Loolu lañ fi doon wax Talfa mi bul dugal médical, bul nangam, bul def lii, bul def lee, bul wax lee, yooyu nañu bàyyi yooyu façon yooyu day yàq làmb. Parce que ñi ci doon am intention yëpp ci làmb ji neex, ay médical yi nga ko fi tudd wala kii, yéen nag waa parce que da ngeen a bëgg ay médical.
Parcelles
Yow xam naa li ma la wax, waa jàmbaar yooyu carnet ñi yor ñu bari da ak ñoo bari carnet.
waaw. Kan boobu mos a dugal médical?
Modou Lo koy dugal na 19 yoon, juróom benn yoon nga daw ko combat. Sama waa ji kay ak a yeewu mën a daw.
Ah, père nag xam naa ne Modou moom ñàkkul am na lu mu la yoreel lu ah yow loo war a de.
Dara la ma yorul, sama gay la. Ah waaw, mais de yaa ma wax rek ne kan moo médical, man kay su ma waxu doon sol du ma wax dara. Noonu daal moom xam naa dugal na médical ñeenti yoon, sama waa ji kay.
Kon xale bu dugal médical Parcelles ci moom la ko gisee.
Waa ah ñoom dañoo bari ay kayit de, ak ñoo bari kayit te mën a bind, bind rek la ñuy def.
Mu mel ni nag dafa nekk journée boo xamante ne yaakaar naa ne le 16 février ñu bari ñu ngi ciy xaaraat ki nga xamante ne mooy Ama Baldé ginnaaw ndam bi mu amoon diggante ma Gris Bordeaux, mais dafay bëri koo xamante ne dafa pànk pangalang musul dégg muñal. Ama Baldé lan moo tax mu bàyyi fi ñëpp ne Franc yow laay bëreel? Franc gëm ni buñ boole woon Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, ku ci nekk mu daan la ci 30 secondes 30 secondes.
Mais loolu xam nga moom waxi xele la, waxi xele moom du moo ko waxi màggat ñoo xam ndax màggat mën naa naax, xale nag day wax bëgg-bëggam. Am na kenn ku ne am nga sañ sa droit wax sa bëgg-bëgg, waaye li wér te wóor ay 2 minutes ak 3 minutes ak ay secondes ak yooyu yëpp waxi caaxaan la, waxi picc la rek. Man màggat gi dong mënuma daan ci 3 secondes, ay 30 secondes mënu ko. Li ma ba ko gisee li gëj a gisee léegi matagul 20 minutes, matul 20 minutes.
Franc mënu ko. Ni nga ko mujjee gis ak léegi foo gisee?
Seen la ma fekk doon defar licence am.
Ah, CNG doon defar licence.
Waaw, licence am.
Waxtaan ngeen yéen ñaar.
Waaw, nee naa ko le 16 ma def la lu metti, mu naa boo waaw, ma ne ko lu sooba yàlla.
Mu ne lan? Mu ne la
Mu ne ah, ma ne ko waaw, le 16 naa def lu metti.
la nga jàkkaarloo Franc naan ko le 16 ma def loolu metti.
Ah waaw, mais man magam sportif la am ak moom ñoo bokkoon métier mi ñuy def, parce que ba def nañ ko ba bàyyi ko, loolu la ñuy wax rek, parce que bokk na ci li nga xam ne lii ci signature contrat la. Bu njëkk xanaa xamoo ne mbër sax daaw wax ci ay signature contrat, maintenant séeri ñoo doon wax ci seen biir, parce que mbër mën naa wax ñu gàddu ko yóbbu ko fu mu warul dem, mais ménager yi dañ doon wax di xubal muy neex kafree, loolu du dara. Ama sportif la, Franc sportif la, Loolu seen magum sportif bu waxee dañ ci war a kontaan de. Normalement bu doon nite sax daa war làmb 2000 jox ma.
Moom Franc.
Addiya, ah waaw.
Waaw, li nga ko wax noonu.
Waaw, addiya.
Nee na maa ragal 2000 bu la ko joxee mbaa du ko mujjee.
Danaa ko lekk ba bu amee beneen bitéel bu xaw a kii sax dama ko jox mu yóbbaale ko. Bitéel bu sedd, te xam nga moom dañoo gaaw ci bitéel bu sedd.
Ah, butéel bu sedd mooy la
Man nag xam naa dinaa ko indal 2 litre biiñ.
bii nga jox ko Franc.
Biiñ indaale muy naan.
Lu tax nga bëgg bu laal?
Ah waaw, Franc Ndiago kat nag itam war naa mën a naan ñaari bitéel.
Non, déet, jouru làmb ja ku la wax moom ak bëgg na sax, est-ce que bëgg na butéel boo ko joxee yow bàyyil jàmm.
Ah, dina ko naan de. Dana ko bañ a naan donc kon ma xool ko ko de, dama koy téye xool ko ko.
Par force loolu ko.
Par force mu naan ko, koy naan de.
Cey père, mais kon ñu ngi lay xaar samedi incha allah nga ngeen ñëw remplir incha allah seen contrat.
Waaw, kàttanu Yàlla.
Bëgg nañ sax bu ngeen ñëwee ba ci signature bi, bu ngeen jàkkaarloo, bu leen neexee ngeen dóorantey kurpañ, day gën a neexal làmb.
Waaw kay, moom laa ko wax, man naa aas léegi bi mu ñëw na xaar tuuti, na xaar tuuti ama yegg si.
Waaw, xiif ko foofu ci CNG bi.
Su ko defee ñu ñamante tuuti doog a dem ñu fo. Xam naa bari nay weer, waaye ñaari kuul rek lay doon, ñu ñam, kenn ku ne ñam, ñu ñam, ñu mosolante.
Kon yow boo doon indi Ama ci CNG bi daje fa Franc, d'accord nga ngeen maye ko xeex xeex ci pet dugg ci ruq ku nekk dem.
Waaw. Ah, dama ko waaw. Waaw, joxalante tuuti, waaw, kenn ku ñuy xool. Am na solo de, loolu day bu baax. Loolu américain dañu koy def.
Très bien,
Dafa laate ba gaay yi àtte.
macha allah.
Moo gën a dàq ci jaay. Gisoon ni ñuy def keroog. Loolu bokk na ci jëli jaay combat bi. Xëy na ñeneen ñi defuñu ko, waaye nag looloo neexal combat ba de. Ba pare nag tombeek Pakola xaw a rey waa parce que ndax waa ji xam nga sa waay da ko dajji dajji waat ko, gëdd ko, mu tàqale ta loxo ya jaay, mu takk ko ba dëgër. Waaw, këpp ko daan ko jël bu rëy. Xam nga loolu day fekk nag loolu day xaw, dafa xaw a neex. Te ràpp naa ci kàttanu Yàlla lu dàq loolu laa koy def moom. Ci kàttanu ne maa la wax lii.
Moom Franc Ndiago cey père Ba.
Guerrier la, du daw ay peloton comme sa waay ni mu doon dawee ay signature, moom du ko dawee noonu. Te itam xam naa daal du dugal ay kii ay xam naa du bëggoon, mën naa doon nag patron ci ay médical ak yooyu, waaye ragal naa loolu du ci am.
Moom daal jàpp nga ne amul caaxaan daal, dina remplir contrat bi.
Déedéet, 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 loolu waaw, lu leer kay, dina signé si, dina bëre si, ma duma daan.
Incha allah. Macha allah, maa lay jaajëfal baax yow it ci sa disponibilité. Sonal naa la démb, bërki démb ba léegi maa ngi lay woo, mais vraiment yow it suñu papa bu baax nga. Saa yi ñu la woowee nga xam ne ay xale lañ, ñu ngi ci waar wi di yëngu, mais dañ ciy jàpp tamit, yaa ngi ciy jàpp bu baax.
Waaw, non, xam nga jàmbaar ñoom samay, xam naa nag luñ tudd seen làmb boole ma ci samay mbër, waaye garaw bo Papa Sow moo fa nekk, sama rakk la.
Waaw.
Di nuyu bu baax Mansour Ba, nga xam ne grand frère di papaam, di sunu grand frère, yar ñu fii Pikine, ndax Pikine la dëkkoon moom.
Moom déedéet, loolu mosuma ko wax.
Xam naa xamoo woon loolu, mais père ba Pikine la dëkkoon, sunu grand frère la woon, xam nañu bu baax a baax. Kon Mansour sunu doom la, di ko ñaan moom itam Yàlla jàppale ko ci kàttanu Yàlla, moom Papa Sow, ci jàmbaar production bi ñu yoree. Wax dëgg Yàlla, ñu dem ba bokk ci promoteur, bokk nañ ci sax, waaye nag ñuy def lépp di sotti rek, jàmm di am ak salaamatan, ñu ngi ci seen tuuti sax borom may leen ko.
Macha allah.
Kontaan naa parce que xale yu baax lañu, xam naa leen bu baax. Papa Sow ku mën a joxe cër la, maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu Mansour, di nuyu sama grand frère Père Ba, ni ngeen koy waxee. Xam naa ne ñun mënuñu ko wax Père Ba, grand frère la ñu koy wax ñun. Ñoo koy nuyu bu baax ndax xamante nañu bu baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla, yéen combat yi ñuy tëgg, ndax ñoom itam ñu ngi démarché ay combat, yéen combat yi ñu bëgg yëpp Yàlla may leen ko, combat yi taxaw. Loolu am na solo. Te ngeen wax seen waa ji, xanaa dina bërëg Sa Thiès nag wala Tapha Tine, Duudu
Ak a sonal Modou.
wala mu ne noppala ko.
Non, man la bëgg naa laa woo Modou, ngeen toog, ñu toog ma lijjanti problème bi lan la quoi.
Damay xeex ak moom ba pare daga nuyu waaw ji moom.
Déet père, bul dugg ci loolu yow.
Dama koy dem, il faut ma jël kuwam ba mu jël sama ku. Ah, xaw ma lu mu ci yëg nag, xaw ma day nangu ma dóor ko te du mën a fay bu xaw ma, waaye daal dañuy xeex moom. Ndax daa gis naa ni muy xeex daal, buñ toll woon jamono daal dana neex ma ak moom. Xam naa dañu bëri baa ñu xeex.
Waaw, li muy nuuroo di dugal bopp bi génne, bu doon yow la nga dóor ko benn ko mu këpp, ñu ne père baaxul dóor ko daal.
Waaw. Waaw, ndeysaan, sama xarit, maa ngi lay nuyu Maodo, maa ngi lay nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax baax baax.
Waaw, ndeysaan ndeysaan, waaw, macha allah.
Merci beaucoup, kontaan naa bu baax. Maa ngi di ñaan Yàlla jàmm, tawfiix, di wax rek ne am benn problème, heure boo ma soxlaa rek ci kàttanu Yàlla, bu amee des ni ñëwal ñu waxtaan sans problème, ndax kër gi ñun suñu kër la. Waaw, nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp nag, di wax rek ne ah làmba ngoong quoi, nañ veillé xale yi, nañu gën a rafetal affaire bi, parce que mag ñi di seen i ndawle dañuy génn seen i alal di leen ko jox, te ñooñu am seen di leen ko jox, mën nañ koo def ci leneen, def ko ci làmb. Bu ñu xale yi ànd ak mbër yi, ñu bañ a yàqal mbër yi, di amalante ak ñoom ay waax ak waaxoo, di dugg ci yoo xam ne waruñu ca dugg, di dugal ci mbër yi yoo xam ne waru dugg ci mbër yi. Waaw, ku ci ànd ak mbër, góorgóorlu ko, jàppale ko kéemtalaay kàttan, jàppale ko ci entraînement, jàppale ko ci financement, ci li nga xam ne lii ay moyens, parce que mbër day bëgg ay moyens. Kon jàppale ko ci un moyen moo gën nga koy dugal ci ay bagages. Mbër yëpp nag laa koy jox quoi, mbër yëpp di ñë di gërëm ñëpp, di ñi sant ñëpp nag, di ñaanal mbër yeeg promoteur yeeg, rawatina promoteur yi nga xam ne wax dëgg Yàlla seen i combat taxaw na ci combat yi mag lañ taxaw, muy doomi Gaston Mbengue bi Makkan ak Alburax Abalsi mi nga xam ne bi samay rak lañ, sama jarbaat lañu, ak Mansour mi ak yeneen ñoom Assane Ndiaye ak ñoom Fallou Ndiaye. Ñoo ñëpp ñoo ngi ñaan Yàlla daal, wax dëgg Yàlla, seen journée yi ne seen kanam lépp yegg ci kàttanu Yàlla, mbër yi am jàmm. Waa ménager, bureau ménager bi ma bokk itam, di nuyu ñëpp, 14 régions ci Sénégal yëpp, maa ngi nuyu ñëpp nag, di leen ñaanal, di ñaan sama bopp ci kàttanu Yàlla, Yàlla may leen wér ak tawfiix, jàmm ak salamatan, di jaay Cheikh yu barke Cheikhou Khadim. Merci.
Jërëjëf Père Bakhoum.